Donc tey vraiment ñu ngi ànd ak Bounama dans la commune du Plateau pour ay visites de proximité. Yàlla suturaal nañu ba xam nga ne dugg nañ ci këru cosaan yi nekk fii, nuyoo fi, yëgloo fi, ñaanlu fi. Ah, lii ñu def nag, yaakaar naa ne bu ñu continuer noonu dans le Plateau, mun nañ am yaakaar bu baax gagner Plateau, ndax suñu bilan bu dee ville de Dakar war nañu ko permettre, waaye bu dee programme yu baax aussi. Bounama mii mi nga xam ne mooy candidat fii à la mairie du Plateau wax na li mu fas yéene def ci commune bi. Ñuy tàllal loxo yi rek waa Ndakaaru di dagat seen baat pour vraiment ñu def de Dakar une ville monde, comme j'ai l'habitude de le dire. Ah, defaraat infrastructure yi, defaraat centre ville bi. Vraiment bëgg nañ Dakar nekkaat la vitrine de l'Afrique occidentale. Te bu ñu gañee, yaakaar naa ne volonté bi ñu àndal pour defaraat Dakar, population yi ànd ci ak ñun, ñu dig leen nag loo xam ne mën nañ ko def, bañ a yokk promesse yi, waaye def loo xam ne bu ëllëgee si biir kenn duñu tegal vaar naan ñu yaa fi waxoon li te def loo ko fi. Yéene bi ñu am ci Dakar, population yi xam nañ ko, Bounama xam na ko, man xam naa ko. Ah, Yàlla itam mi ñu tiim xam na ne li ñuy wax dañ ko tibbee suñ biir xol. Kon nag Yàlla nañu Yàlla indil jàmm ba lii ñu bëgg le 23 janvier, Yàlla may ñu ko. Vote bi, may fàttali rek ne ñaari yoon la ñuy voté bi yoon: benn yoon pour commune bi la, beneen yoon pour ville bi. Union citoyenne bunt bi nag mooy suñu bannière. Jërë ngeen jëf.